Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Du ma waajal la mu taxaw ak man, du taxawaalu. Man musuma congu mbër benn congu te jeexul.
Mais kon jàpp nga ni Doudou Sané mi naan moo la man, yow gëmoo loolu de.
Xanaa déggoo li ma la wax de, moom ñi ko sopp ñooy wax loolu, mais dama ne la moom dafa nul, moom amul benn clé, lenn kese la mën: nga song ko mu fàqat la, bu fàqat bi rëccee day taxawaat di la xool. Li muy bëri mbapat sax da lay génnee par point yi, day mat si nil par point la lay génnee, wala nga jaayu ba jeexal yow mu daan la. Te xam nga ne ku mat 200 kilos taxaw ci géew gi tamit nga ne da nga koy jaay doole par force, loolu mënut a nekk.
Mais moom gis nañ ko mu lay saraxu naan arbitre bi ngir Yàlla bàyyi ma ma bëri.
Arbitre bi tamit bu ko bàyyi woon dinaa ko dóor mu dee.
Nen.
Barke alxuraan, boobu xol bi jóg na. Arbitre bi bu ko bàyyi woon dinaa ko dóor ba mu dee.
Moom arbitre bi.
Non, ban arbitre bi? Waaye mbër mi nga am arbitre bi dinaa fi nekk di xeex arbitre.
Mais lan moo tax nga dóor ko ci ginnaaw ko ku yoo xamante ne moo gis nañ sax moo ko jooyloo, ku yooyu nga ko dóor? Ndax dégg nañu wës mu ne dangeen ko bëggoon a merloo, mais ku yooyu nga ko dóor yaa ko tey?
Non, loolu mënu koon ñàkk a yóbbaale.
Ah, kon yaa ko tey.
Yooyu mënu koon ñàkk a yóbbaale, barke alxuraan. Yow maa ngi lay songu, boo gisee nag dernier song bi li tax ma arrière, ba ma demee jëli tànk bi, dafa déplacé tànk bi bëgg ma teg ko am. Te foofu noonu bu deful benn réaction man mun naa jumloo sama bopp, parce que laa ma jox ma ne préparé wu ko, musuma ci entraîné, defuma ci dara, feebar di tëdd hôpital ba ñu ne suba la làmb ji. Koo xamee ne mort vivant la, yow yaa ngi taxaw ci géew gi, mënoo ci mën dara, puusoo paasoo, xeexoo, duma woo, defoo dara luy neexal làmb ji. Mais vraiment nañu wax ne dëgg, bu doon dudd moo ma dàq ma génn làmb ji, mais lépp man maa génne sama bopp, ñaari avertissement yi maa génne sama bopp, comme ni ko gars yi waxee, xam nga.
Macha Allah. Mais Thiat, ku ne xam na ne làmb ji avant ngeen bëri yéen ñaar amoon na ay face to face yu amoon.
Waaw.
Su ma juumul deux wala trois yoo xamante ni gis nañu ci Thiat. Ku ne xam na ne làmb bu jeexee mardi, gars yi dañuy daje CNG xool jël si reliquat yi ak convoqué mbër yi. Tey Thiat, ba làmb ji jàllee, lan la CNG wax ci li nga xamante ni mooy ñàkk teewam ci signature yi, ñàkk sol blouson yeeg yooyu?
Loolu ay waxu caaxaan la. Contrat yi ma signé woon, man dem naa ci face to face yi. Man maa gën a respecté sponsor ci làmb ji, man Caatu Yaraax. Du dégg ngeen ay nit di ma seedeel ne Caatu Yaraax bokk na ci mbër yi njëkk a teew signature contrat, toog di xaar ay moromam. Benn mbër gënu ma respecté sponsor.
Mais sa digganteeg Doudou Sané?
Moom laa lay wax, foofu contrat amu fa. Dama ñëw pour mottali contrat CNG, mais pas contrat promoteur. Contrat promoteur boo koy mottali day fekk ngeen signé sponsor ci final, ngeen signé final, ngeen signé xaalis ci final, wala da ngay ñëw fii wala ngay ñëw fee, mais loolu amu fa. La mo CNG li tax deful réaction, parce que xam na ne wax dëgg Yàlla Caatu Yaraax yooyu Doudou doon dem, lu ma fay def, bu fekkoon lu ma signé la dama fay dem, mais def ma fa dara, wax dëgg Yàlla.
Après lan la CNG bi wax ci Thiat?
Non, CNG bi, CNG mooy li ma la wax, borom kër la, dafa joxe ndigal. Ñu ne ma: "Thiatou Yarakh, tu devrais être là le 28, sinon y aura des lourdes sanctions." Loolu boo ko déggee da ngay tiit. Ndaw bu nekk ci yoon, ndaw bu nekkee ci yoon, xam nga ñu bëgg la aj 5 ans wala 10 ans, plus ay amaanu million, fu ma koy jëlee? Te xam naa ne dama am ay soppe yu may topp, te tey bu ñu ayee Caatu Yaraax 10 ans, 5 ans, am na ñoo xamee ne dañu ma topp ci làmb, dama leen di soxee. Te dëkk bi tam duñ defal seen mbër mu toll ci benn niveau bi ñu koy pertaat. Il faut ñu sauver carrière bi. Loolu moo tax ma ñëw sauver carrière bi à ma manière.
Mais après combat, lan la CNG wax?
CNG bi, wax dëgg Yàlla, jàmm la wax ci man, jàmm kese la wax ci man. Ah, libéré na ma total, amuñu benn problème, parce que aussi tamit ay kilifa lañ rek. Xëy na ñoon defar kër gi, ñoom gis nañ ni dama war a ñëw, ñoom loolu mooy seen gis-gis. Moo tax ñëw naa mottali sama contrat. Kon aw ma leen lu may wax waa CNG, ñoom ñooy suñu kilifa. Nañ xool lu mu gën a rafetee rek saa su nekk ñu koy doxalee. Beneen yoon bu dul man di samay morom, bu problème amatee, bu ñu xaar kenn, bu ñu xaar reporter, bu ñu xaar journaliste di intervenir ba pare ñoom ñuy soog a def ay réaction. Ñoom ñooy kilifa gi. Saa su nekk ni ngay amee problème bañ convoqué la ne la yaa dóor nit te tey ko, wala yaa def nii te tey la sa sanction mu ngi nii, nañ koy defee ni. Problème bu amee nañu woo nit mu toog, ñu def table ronde, ñu waxtaan, dialogué, solution dina am.
Waaw, mais wax dëgg Yàlla, aw ma lenn loo xamee ne mun naa leen sànni xeer wala dara. Waaw, suma reliquat jot naa ko. Dagg nañ ma nag lu bare bare. Reliquat bi kay njëgu at baraada kaas rek moo ci xaw ma, warga ak suukar laa jot, xaw ma nu mu demee noonu. Mais loolu dara.
Promoteur bi, dégg nga kàddu yu mu yëkkati.
Kala ji?
Moom Makan.
Waaw, Makan suma frère la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ah waa, ne sabotage la ko jàppee.
Di ko maa ngi koy nuyu, amul problème, maa ngi koy nuyu bu baax, di wax ne suma frère la. Makan, comme Yàlla dogal na ci kalaafam laa génnee, kon dama koy sant di ko gërëm. Ginnaaw ay jàmm, ndax coow li bëri woon na. Man nee naa bu doon maag moom kese, problème bi du yegg fii, ndax xol bu rafet la yor. Keroog moom toogee ci plateau bi, dégg naa ay kàddoom. Boo ko laajee Caatu Yaraax, li mu lay wax leen la, ñëw na motali contrat am, mbir mi jeex na. Kon du ma andi benn kàddu bu ñagas ci sama diggante ak moom. Maa ngi koy saluer passage, di ko wax ni jàmm ci yow, li nga bëgg ci yoonu làmb suñu borom defal la ko. Ces journées continue di neex. Xam nga, man sa frère la, yow suma grand nga. Yàgg naa fi jógee ñëw gàlleem ci claf bi, xam nga, ñuy diisante, xam nga, may am ay problème sax ñëw foofu noonu ci moom, comprendre nga. Kon tey bu demee nii, peut-être seytaane moo ci duggoon. Am na loo xamee ne peut-être ñoom jàppoon nañ ne ñoom ñoo ne ci dëgg, man ma jàppoon ne maa ne ci dëgg. Yàlla dogal ne affaire bi maanaam jeex na ci jàmm. Kon nañu continuer ci jàmm ak salaam, xam ne c'est le monde de la lutte qui gagne. Amul leen luñ ci perte vraiment.
Gis nañ tamit Eumeu Sène mu def benn geste boo xamante ni àdduna bi dañ ko rafetlu.
Waaw.
Donte moom mooy indi Doudou Sané ak di ngeen bëree, mais gis nañ ko mu ñëw ba sa camp indi Doudou Sané. Yéen ñaar, yéen kàddu ngeen waxante foofu?
Waaw, parce que mooy li ma la wax, Doudou bu weesoo sànni xeer bi ma koy sànni xeer nii, mbër la comme man. Xam nga tey mooy li ma la wax rek, moom sañul bañ parce que dañ ko signé le contrat. Li muy def mooy mu ñëw mottali contrat am. Kon kooku du ma ko sous-estimer ci dara. Ñëw na mottali contrat am, ma xam ne génn naa cinq libéré, moom mu am trois avertissement nag, man ma am cinq avertissement. Comprendre nga? Ñu yëkkati loxoom, Yàlla na ko jikk. Ma woo ko, am ma indi ko grand am tamit ku baax la vraiment, ma encouragé ko, jàpp ci bopp bi, gësam ko, xamal ne ko félicitation mbër. Lamb la woon, jeex na. Waaw, gis nga, jeex na daal. Voilà.
Et quels sont les adversaires de Thiatou Yarakh? Coow li bari na, gis nañ proposition yi bari na. Thiat fu mu toll, am na promoteur bu ma dégg ñu ne mi ngi si combat Thiatou Yarakh, jarul may wax ki nga xamante ni mbër mi, mais loolu fan lañ ci toll?
Waaw, lamb Caatu Yaraax yaakaar naa taxaw na ba pare. Mais amaguma sañ-sañu joxe ndigal, parce que jox ñu ma ndigal, amaguma sañ-sañu maanaam wax ko, mais mën naa ne sama lamb taxaw na, signé naa contrat.
Waaw, ma wax ma ka ko signé.
Signé naa contrat ak Alburax. Waaw, Alburax taxawal nañ sama combat. Waaw, mais sa waa adversaire bi moom mënuguma joxe, mënuguma ko wax parce que joxaguñ ma ci ndigal daal. Waaw, effectivement, bàyyil ma def ci code rek, mais vraiment signé naa ak contrat ak Alburax.
Bëre woon na adversaire.
Ñu ay jàmbaar aussi tamit, vraiment taxaw nañ ma daal. Fay ma xaalis bu bëri loo xamee ne promoteur mosuma koo fay ci àdduna.
Looy wax nii?
Vraiment, li ma Alburax fay, promoteur mosuma koo fay ci àdduna.
Bàyyi lim la fay.
Te yaakaaruma ko woon sax ci ñoom.
Li la Baye Ndiaye fay.
Jàppoon naa ne dañ may tooñ rek. Xam nga, kon maa ngi koy sant Yàlla bu baax, di leen sant.
Macha Allah.
Di wax ne waa Alburax aussi tamit nekkuñ fi lu dul làmb lañ fi nekkal.
Kii adversaire bi mu jël.
Làmb lañ fi nekkal. Man moom awma problème adversaire, xam nga li problème bi.
Adversaire bi nga jël garaaw Du ma wax tur bi.
Non, non, xam nga làmb. Xam nga làmb, sànq ku mel ni Ama Baldé daf ma yee. Dama dégg muy communiquer. Te Yàlla teg na ko ci kaw. Ci VIP la bokk. Mais mi ngi juutu ay rakam. Naan bu ñu làmb boolewul tey tamit dinañu boole suba. Man ku ma làmb booleel actuellement damay bëre ak yow. Jéemu maa xool benn ray mu dee wala may xool sama benn grand frère boo xamee ne bu ñëwee du indi clando ci stade bi, du indi benn super ci stade bi, bëgg dara tax na ma jël ko. Dam boobaa du ma arranger promoteur bi, te loolu du avantage promoteur bi. Actuellement lamb moom lamb choc la. Bu ñu waxante dëgg.
Mais adversaire boobu diisu si yow?
Adversaire.
Gis nañ keroog sortie bi mu def, sortie bu garaaw la def, macha Allah.
Man de xam naa ne yoon bi ma xuus ren moom.
Mais Thier, adversaire boobu keroog dafa surprendre ñu bari.
Waaw, dama ni.
Waaw, am ci lu mu jugee.
Dama ni en tout cas yoon bu ma xuus ren tar na de, métti na trop. Yoon bu diis laa jaar.
Mais kooku ñuy lekk avance am bariwul de, ndax ñoom seeni pexe bari na.
Waaw, xam nga tey dama lay wax, dama ne la jamono ji amul adversaire bu ñu déclaré Caatu Yaraax mu jaaxal amateur yi.
Ba ngaa dem alum paaya.
Waaw, dama ni Fatma, maanaam jamono ji mënuñoo déclaré benn adversaire bu jaaxal Caatu Yaraax, parce que fi ma jógee tokaar lañ ma defoon, outsider lañ ma defoon, ma ñëw doon le meilleur, major laa génn, d'office laa dagg. Kon tey ak adversaire boo mën a wax rek, dañuy xam ne lu jekk la, mais soxlawuma benn pas, man nañ ma jox say morom muy bëri rek, amul problème.
Mais adversaire boobu déggoon nañ ko moom mu ne dafa ñëwoon pour am lu mu doon leeral rek, mais instant bi
Waaw, adversaire bi moom laa lay wax.
Xam nga am ma ndigal pour fi wax fi adversaire. Yaa ngi junju. Te boobaa damay tooñ promoteur bi. Xam nga nañ ci def code.
Ñu def si code.
Waaw, incha Allah. Ba après xam naa fii ak ay secondes peut-être mën nga dégg déclaration wala yow nga génn informé loolu noonu. Mais aw ma ci ndigal daal.
D'accord, ñun dañ la koy nangul, mais adversaire boobu nag wax dëgg Yàlla moom combat la de di la wax.
Waaw, du dara, loolu dara. Waaw, loolu dara, loolu dara. Man mérité naa sax bëri roi des arènes.
Noppi sax.
Loolu dara. En tout cas di gërëm Sénégalais yëpp. Te wax na ay ndaw lañ rek. Duudu maa ngi moom pare nañ, mais champion la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Sànq ba tey maa ngi koy kaañoo di ko sànni xeer, man nag noonu laa mel quoi. Mais moom amul problème aussi, ku baax la. Parce que contrat moo ko lié woon ak CNG. Mu ñëw remplir contrat, man aussi man remplir sama contrat. Te bu ñu xoolee mënoo ci wax kenn accam. Parce que début saison ba ni muy jeexee, quatre combats yi ñu def yëpp maa ak moom. Amul kenn koo xamee ne sa morom ngembam laal na ci suuf. Bëri nañ ko ci jàmm, te li ma ci gën a neex mooy ngemb li ci stade bi laa ko jëndee. Barki alxuraanu karim, dañoo dem bañ ne Prince mooy bëree instant yi spécial yi pour Thiatou Yarakh war dugg si. Ma jël 2000 francs jox Ahmed Gambien mu ànd ak Pape Diop. Ñu dem ci mercerie bi nekk ci ruqu Pikine yi noonu, ñu jëndal ma benn tissu bu 2 mètres 50. Xam naa tissu boobu dama koy maintenir rek wala.
Ah yow.
Waaw, noonu la demee nag.
Pour bëri ceeg kooku.
Ah.
Pour bëri ceeg kooku noonu.
Pour bëri ceeg.
Prochain adversaire.
Non, man kii sax kese mën naa cee bëri. Xam nga làmb dépendre foofu. Amul fulla ak fayda ak jom, nga xam li ngay def, nekk say entraînement, boo ñëwee def résultat. Loo mën a yaakaar, yaay dimbali sa bopp d'abord. Boo nekkee ci entraînement xam li ngay bëgg. Parce que man classe bi fu ma simee koo tax ngéem wow kongu, dañ naan caatu mi liggéey na. Loolu moo may dimbali, parce que mbër dafa am looy manqué, da nga koy uti ba pare, boo ñëwee ñun da ngay neexe ñaanal. Mais aussi tamit boo nekkul ci dara doo neexe ñaanal.
D'accord. En tout cas di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di félicité waat nag encore une fois ki nga xam te ne moom mooy Albourakh Events. Franchement rek ak lu mënti xew ren dañoo frappé fort. Du ma ne nag mooy meilleur ndax wax fi dafa metti, mais en tout cas daal ñëw na wane na boppam, xam nga yokku làmb ba pare def fi lu fi promoteur musul def. Ndax tey empereur bi nga xam te ne tey am na salaire, tey waa na ci boole tamit reporter yi da ciy baax, ñoom it ñu am salaire. Bàyyi di ko souhaité wala un heureux ménage, ah di ko ñaanal Yàlla sëy bi barkeel ci barke yonent bi, ndax ñoom yi suñuy waa kër la. Kon li may wax rek, dañoo bokk lu ñu mën a séddoo, muy Seydi Hadji Malick, mu nekk ñu baax nag franchement. Mais en tout cas daal seen salaire yooyu nañ ci boole reporter yi, ndax il est temps, parce que nag reporter dañoo sonn, parce que du ma ne sonn ci kii, parce que ñoom ñëpp macha Allah ils ont bien payé, mais daal sonn nañ ci li nga xam te mooy sur le terrain. Te récompense nag bàyyi loolu grand Aziz dox leen ci reporter yi. Ah di la wax lan ngay tàggatoo, loolu baaxul.
Waaw, loolu baax na. Reporter yi ci ñun lañ bokk, ndax xam naa ne am ngeen yéenewu sax tax ngeen mu bëre, da ngeen ko mënul rek.
Non, am na ay mbër, ay Moodu Anta.
Malaw li.
Mbër la, ay ñoom naar, ay ñoom ceeb.
Amoon ngeen yéene bi, Yàlla def leen reporter. Kon loolu dañ koy sant Yàlla. Ñuy wax ne kon gars yi gëstu leen reporter yi, wax dëgg Yàlla, parce que reporter yi tamit amuñu dara.
Macha Allah.
Dañuy déplacé wu di fekk mbëri, mbëri ñooy fay ak millions yi. Xam nga bu ñëwee sax gars yi duñu leen jox déplacement transport. Kuy sonn di dagal gasoil am ñëw ba sa kër, xam nga nga war ko mën a bàyyi xel, rawatina promoteur yi di leen gëstu reporter yi bu baax a baax, parce que ñoom tamit ñoom ñooy jaay seen lamb yi quoi. Di gërëm Alburaax, xam nga bu baax a baax a baax, vraiment bàyyi suma xarit la, Aziz Ali Ndiaye, ñoom xalil gars yëpp maa ngi leen di bëggee. Mais it Fatma Dia foog ma gërëm tuuti, parce que am na fi ci luñ jugee. Bu weesoo loolu, waa Yaraax aw ma seen fay, parce que seen doom lenn kese la bëgg, saa su nekk rek mu yëkkati drapeau bi, dëkk bi di màgg ba keroog couronne roi des arènes ngeen ci jot. Loolu moo ñu sabab, loolu moo ñuy téye, loolu moo ñu sonal, loolu moo tax man mënumaa dem matinée, mënumaa dem soirée, mënumaa wëri doxaani, mënumaa taxawaalu ji, mënumaa def dara, dugg sama ruq, nekk samay entraînement, gérer suma liggéey, xam nga gérer famille bi. Te ndoxaan moom wax dëgg Yàlla kenn du ma ko waxal sax, ndax man am naa jabar, am naa soxna. Waaw, loolu moom kenn du ma ci taxal dara dara dara. Seet naa ci wéet vraiment. Fan sa club Caatu Yaraax bi aw ma seen fay. Di leen wax ne ba keroog ba ma bëreeg Doudou Sané ba ñëw, dafa mel ni maanaam Sénégal moo gagné Coupe d'Afrique. Dama ñëw, waa dëkk bi accueillir ma, zibilé, xam nga sama xol sedd, ma kontaan, xam ne ñii fàttewuñu benn yoon. Di gërëm waa Kër Massar, li may wax toujours rek, man maa leen di représenté Kër Massar, maay seen mbër. Am na ay champion yu fa nekk nag, ay champion yu mag, su mel ne ñoom Boy Casa, ñoom Seydou ak yeneen gars yi, ak sama boy ñoom yi kii, ñoom Lagrose bu Kër Massar ak gars yëpp. Waa Alaaji Paate, Alaaji Paate, xam nga Alaaji Paate sama dëkkuwaay la. Waaw, waa Alaaji Paate maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Mais aussi tamit di gërëm tamit dëkk yi ma wër yëpp, ñi may ñaanal ñëpp. Di gërëm waa Ndengaleer, waa Jilax, waa Ndiosmone, waa Sing Boyar, Jolofira, Casamance, Bawal gi, Bawal gi, Bawal, waaw, waa Diouroup, Bawal gi tamit maa ngi leen di bégee ba Casamance, Malifara, Abondo, ñoom Abene, ñoom ñëpp maa ngi leen di bégee. Waa Bawol tamit bàyyi moom Mexey, Lambay, Kaba, Lulub, Ngoxoj, Xam nga, ba Réfane, di gërëm waa Bambey aussi tamit, ba waa Touba ñëpp maa ngi leen di bégee. Waa Waalo, Waalo, Waalo yëpp maa ngi leen di bégee, sama mbokk yi, ah. Lébu gi fukki penc ak ñaar yëpp maa ngi leen di sant bu baax. Yaraax, Caaroy, Yoff, Barña, Wakaam, Ngor, ñëpp ak yéen maa ngi leen di béggee bu baax a baax a baax, di wax ne gis naa seen taxawaay ci seen doom. Dalifort, Cité Maris, Cité Elisabeth, ah, Serigne Serif Ousseynou Laye tamit maa ngi koy béggee bu baax. Mais mention spéciale à Mohamed Dramé. Mohamed Dramé borom Razan ak Wës Jàmbaar, ñaar ñooñu dama leen di mentionné parce que wax dëgg Yàlla ren foo leen foo tourné rek gis moo ñoom ak ñoom ñaar ñu ne ci xeex bi guddee ba suba ngoon, xam nga, di jaayante. Wës foo ko fekkee mu ngi ci communication yi, moo tax tey ren talal dugg ci àll bi, amul combat boobu léegi, xam nga. Mais na ko gars yi jël ba tamit, parce que xale la tamit, dafa nekk ci yoon. Mais duñ ko moytu ci ay entraînement am rek naan kii Wës Jàmbaar daa war am combat, combat bu baax. Man nee naa leen roi des arènes bu fekkoon benn kese la, ma jox ko Wës Jàmbaar, man ma toog xaar, parce que yéene bi mu am ci man, yéene boobu la am ci moom. Bu doon benn couronne kese la, man ma jox ko ko, man ma toog xaar. Di gërëm waa Dalifort, di encouragé mbëru Dalifort yëpp. Moussa Ndoye maa ngi koy encouragé, di wax ne ko buñ jàppaatee combat bi Yàlla may ko ndam. Xam nga, di gërëm mbëru Yaraax yi tamit, 100% Yaraax bi, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Suma ñaari doomu ndey Amadou Guissé ak Bassirou Ndiaye, Salam ak ñoom Varane, ñoom Pape Diouf, ñoom Mamar waa Maroc. Mais it diaspora bi kenn du ñoom. Maroc, Espagne, France, États-Unis, Amérique, Angleterre, Italie, ñëpp ay bëggee Caatu Yaraax. Xam nga, gars yi awma seen fay. Dafa mel ni léegi man maay seen lutteur quoi, man maay mbër international bi. Waaw, vraiment di gërëm sama doomu nday Fatma Dia, suma laxal, xam nga, sonal nga ma trop nag, mais dama lay baal, dama lay baal. Ousin sama xuloo waale, chaque jour ñu xeex, maa ngi koy béggee bu baax. Ousin borom wasaare bandi bandi lu ah.
C'est Ama Baldé Franc.
Combat Ama Baldé Franc. Lamb ju neex la, mais risque la ci Ama. Voilà, mais aussi tamit noonu la parce que.
Mais nan la nekkee risque ci Ama Baldé?
Waaw, boo xoolee avantage bi yëpp booy bee la.
Franc.
Waaw, booy bee la, parce que du question bëre wala xeex dara de, parce que moom la Ama may sens. Ak lu mën a xew, bu ko Ama dóoroon mu daanu sax, maanaam moom amul pertement ci loolu. Parce que Ama moo ko yóotu mu ñëw. Te am amoon na sens bu bëri woon couronne royale. Mais tey sama xol dafa sedd ba ma déggee mu communiqué ne muy Franc, muy Ada Fass, muy nangam nangam, ñoom ñëpp mën na ñëw ñu bëre, parce que bu waxee loolu rek moom am na yéene ci ay rakam. Te man loolu ma koy bëgg quoi, parce que tamit boo nekkee tanoor di xool yenn VIP di fa yamale làmb ji, après day métti ci ñun ñi nga xam ne ñun ñoo leen war a approché, te ñun ñoo war a bëri champion yi. Tey ñoom bu ñu jëlul, ñan la ñuy jël, ñan? Xam nga, làmb dafa métti. Waaw, di gërëm sama papa ak sama yaay, di gërëm sama soxna bu baax, moom aussi tamit mën na muñ trop. Depuis ba classe bi commencé ba léegi may voyage di dem fu nekk, Maroc, Dubaï, Espagne, mi ngi toog di ma xaar. Xam nga, kon maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Di gërëm encore une fois Ahmed Dramé borom Razan, di wax ne ko moom li muy taxawee suñu combat yi, mention spéciale. Te xam naa sama prochain combat moom da ci rey boppam. Te dig nañu ay voyage yu baree baree bare. Non, Ahmed dinaa leen booleeg moom, loolu amul benn problème. Xaritu Fatma la moom, loolu amul problème boobu, xaritu Fatma la. Woo na leen, mais dina leen defal ay teranga, xam naa ne ñëwagul, mais di ngeen ko gis. Waaw, loolu amul problème.
Fatma mooy ceer ceer.
Autorité Yaraax yi, Yàlla xam na ne autorité Yaraax yi, samay nijaay ñoo fi nekk, samay papa, waa mairie Yaraax, waa mairie Yaraax, monsieur le maire Babacar Mbengue ak ay àndandoom yëpp, maa ngi leen di bégee, di leen sant, di leen gërëm, di wax ne Caatu Yaraax seen doom la, seen rakk la. Xam nga, vraiment di gërëm askan bi. Fatma, foog ma sant, parce que man gars yi li ñu ma defal yombul. Man dama toog ñu may xeexal, ma toog sama ruxu di gis commentaire yi, sama xol di sedd.
Bakary Sakho lan la?
Bakary Sakho moom, Bakary Sakho moom, mention spéciale à Bakary Sakho ak Fadamtou. Ñoom ñaar ku ci nekk xam na guerre yi ñu doon, guerre yi ñu doon geeral. Te barki Seydina Mohamed.
Yaraax sax lañ ko tuddee léegi.
Barki waaw, Fadam moom dafa sonn. Te barki alxuraan, Fadam ak Bakary amul benn fukki dërëm boo xamee ne yëkkati naa ko jox leen ko.
Dëgg la.
Ñu gore Bakary ak Fadam, ñoom ñoo tax journée bi sauvé wu.
Non, Bakary moom wax dëgg Yàlla man geeram man daal.
Man pare woon naa pour sacrifier carrière.
dama koy ñaan daal Wala laa koy ñaan ngir Yàlla.
Man sama xol laajoon na quoi, pare woon naa pour sacrifier carrière. Ma ne bu fi sama carrière sax yemee na fi yem, parce que dañ may tooñ affaire yooyu quoi. Mais Bakary ak Fadam duñ ma bàyyi, dañuy jël seen téléphone ne ma mbër fexeel maanaam sauver journée bi, ndax maanaam Bakary bëggoon journée bi sauver wu, moo tax muy mu doon communiquer noonu naan Caatu Yaraax defeel nii. Mais Yàlla xam na ne du question que communication laa dégg sax ma doxalee noonu, mais tey bés yi mënu ma woon doxalee nu dul noonu tamit. Innovation la woon rek, xam nga, pour monde de la lutte ñëpp bàyyi ci xel bu baax a baax, xam ne ñun ñëpp ñoo bokk làmb ji. Xam nga, Fadam Tour, jaamu ci yow. Gis naa ne buur si nag Baye Balla moom ñoom sonal lañ la trop, mais comprendre leen quoi, parce que yenn saa yi xam nga waaw la maanaam émission mooy demee noonu quoi. Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm sama gars yi MK Yaya Kara, moom it borom Kaay Sañse, mention spéciale à lui, parce que Yaya Kara borom Kaay Sañse moom day dagg boobu, day dagg yaramam ci internet bi, di dagg yaramam ci internet bi. Ous Kara sama boy bi, ah maa ngi koy bëggee vraiment. Encore une fois maa ngi gërëm lamb démb, lamb démb borom place yi moom wat bu rafet bi, xam nga moom aussi tamit day sonn ci suñu lamb, maag wëz ak gars yi 100% Yaraax. Di gërëm ñëpp, di gërëm fukki penc ak ñaar comme ni ma ko doon waxee, di gërëm àdduna, di gërëm waa Ndar, di gërëm 14 régions yëpp, Fatick, Louga, Tamba, Matam, Kolda, gërëm naa ñëpp. Xam nga émission bi aussi tamit du fi la yem, xam naa bientôt bu adversaire yi feeñee di nga ñëw ñu waxtaanaat ci, ma wax la nu ma koy linjaawee incha Allah, nu ma koy linjaawee. Non, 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 loolu méttiwul, garaawul. Gis nañ fi lu nekk. Yow doon nga ma fi tooñee Poutine, yaa ma fi doon tooñee Poutine.
Non, yow kay ba nga daanee Poutine laa ci pare.
Yàlla baax na.
Jaajëf.
Gërëm naa ñëpp, jaajëf.
Ino kaynak yoon fa.